Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaan jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la lundi le 17 novembre 2025. Fi ñuy commencé information yi mooy diggante France ak Ukraine. France ak Ukraine, ñoom ñaar signé nañu ay accord yu stratégie lu jëm si wàllu renforce, gën a renforcer seen diggante, ñoom moom France ak Ukraine. Donc bokk na si renforcement yu significatif comme ay avion combat ak défense aérien ak yeneen capacité de défense. Donc bokk na si li ñu signé mooy que ni France dina jox Ukraine lu tolloo ko 100 avions chasse Rafale. Aussi dina ko jox radar, système de défense aérien. Ñoom waa France dinañ ko jox Ukraine pour dimbali leen, dimbalee ko Ukraine ci guerre bi nga xamante mi ngi ko nekkal ak Russie. Ñoom waa France, loolu daal lañ dimbalee waa Ukraine. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Russie, ñoom waa Ukraine amal nañ fa ay frappe drone, ñoom waa Ukraine, ba moo waral région bu Belgorod am na ci benn centre commercial boo xamante ni donc moom ngeen di seen noonu, moom mooy tàkk. Ñoom waa Ukraine ñoom ñoo ko dóor drone. Donc bu nu sukkandikoo ci gouverneur bu dëkk boobu di, bu nu sukkandikoo ci gouverneur bu bii di Vyacheslav Gladkov, nee na amul benn victime boo xamante ni signalé nañ ko pour l'instant ci attaque boobu nga xam ne Ukraine def na ko ci benn centre commercial. Donc bâtiment commercial moom ngeen di seen noonu muy tàkk. Donc sapeur pompier yi ñoom mobiliser nañu pour mën a fay lakk googu noonu am ci région bu Belgorod. Ba tax na localité yi di Koratsa ak Bukhorelovka ak Potkomevka, ñoom ñoo ngi jànkonteeg coupure courant ndax frappe yi nga xamante ni ñoom waa Ukraine amal nañ ko biir région bu Belgorod. Belgorod nag ñoom ak Russie ñoo tax, maanaam Russie ak Ukraine. Belgorod ci frontière, seen frontière bi la nekk diggante Russie ak Ukraine. Loolu moo tax lu si ëpp ñoom waa Ukraine bu ñu defee frappe rek ci région bu Belgorod lépp li muy dal. Ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International. Moom Orban, Viktor Orban, nee na tey dafa xëy jot benn lettre ci bu jóge ci commission Union européenne bi di ki ko jiite di Ursula von der Leyen. Neen lettre bi nag li ñu ci bind mooy que ni Ukraine dafa am problème financement xaalis. Donc ba moo waral ñoo ngi appel pays membre yu Union européenne yëpp ñu envoyé xaalis Ukraine. Donc neen te nee na moom du envoyé benn xaalis mafia militaire yooyu di ko détourner l'argent contribuable. Nee na moom Viktor Orban nee na du joxe benn xaalis Union européenne pour ñu koy jox waa Ukraine. Tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Sëñ Saliou Thioub maa ngi lay jaajëfal baax a baax. Donc Ukraine nee na actuellement nii mi ngi dugg ci grave crise bu grave, surtout crise u intérieur. Ba tax na actuellement ni ñoom ñoo ngi jànkonteeg trois facteurs, ñoom waa Ukraine. Donc mu première bi neen mooy pression militaire croissant yu Russie ak jàppale gi nga xamante ni am na ñu leen ko doon jàpp, ñoo commencé di rocceeku. Ak troisième bi mooy conséquence dernier scandale corruption ya fa am. Donc neen trois yi yëpp moom la Ukraine war a jàmmaarloo.
Donc yooyu yëpp daal, ñett yi moom la Ukraine wala war a lijjanti, mooy pression militaire bi leen Russie teg, war nañ ko lijjanti. Ñi nga xamante ñoo commencé découragé bay bañ leen a dimbaleeti aussi, question boobu tamit ñoom waa Ukraine war nañ ko lijjanti. Aussi tamit scandale corruption bi am biir Ukraine fan yi ñëpp di ko ŋaw-ŋawee, war nañ ko lijjanti. Donc journal bi ni te actuellement ni élection lu impossible la pour mu am si am fa si temps de guerre, mais situation bi déjà créé na certitude croissant lu jëm si wàllu autour de maanaam li wër politique, direction politique bu Ukraine. Bu nu sukkandikoo soy Gorizak, moom dafa ne trois noms, ñetti tur yoo xamante ni daal bari na li ñuy dégg seen tur, mooy ñu war a nekk leader potentiel si période après guerre bi. Ñetti tur yi, ñetti ñi ngeen di gis leen, ngeen di gis la nii, mooy Valery Zaluzhny, moom moo nekk si digg bi. Bu dee Caroline Budanov, moom moo nekk si côté gauche bi. Bu dee Andriy Biletsky, moom moo nekk à droite. Donc neen ñett ñi daal moom lañ xalaat ni après Zelensky ñoom ñoo war a wuutu Zelensky. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, moom président bu Finlande dafa xam ne ni amul benn waxtaan boo xamante war na am diggante Russie ak Ukraine si année bii ne ñu nekk, année 2025 bii. Nee na daal waxtaan du si am. Loolu la xam ne moom président bu Finlande, ñu naan ko Stubb, moom xamle na ni waxtaan war na mën a waroon na. Nee na waxtaan daal waroon na am bu demee ba am daal février wala mars 2026 la war a am. Donc habituellement nee na daal pour le moment nii daal guerre bi parewul pour jeex si année bii nii. Donc nee na am na yaakaar que ne waxtaan mën na am février wala mars année prochaine bi, 2026 bi. Nee na am na yaakaar que ni daal waxtaan mën na am, mais daal année 2025 bi daal waxtaan pour jeexal guerre bi, loolu lu mënul nekk la, ndaxte actuellement ni du presque dugg nañ ci mois de décembre, te buñ duggee ci décembre moom mooy at mi jeex na. Ba tey bokk na ci information ne secrétaire conseil sécurité nationale bu défense bu Ukraine neenu bi mu dawee boobu ba léegi nangul retourner biir Ukraine. Donc nee na Amarov moom personnellement wax na loolu Zelensky. Donc nag nee na Amarov bi muy dem Ukraine, ci fàttali dañu xamle woon ni dafa demoon Turquie pour waxtaan lu jëm si wàllu échange prisonnier seen diggante ak Russie. Mais daal bu nu sukkandikoo si journal li ñu wax mooy que ni Amarov moom nee na du ñëwaat biir Ukraine, moom daal pare na Ukraine. Donc kon moom bokk na si ñu inculpé pour si lu jëm si wàllu corruption. Ba tey bokk na si information, ancien premier ministre bu Russie ñu naan ko Mikhail Kasyanov, moom inscrit nañ ko si liste terroriste yi nga xamante ni ñoom ay extrémistes lañu. Bu nu sukkandikoo si données yi, li mu indi mooy que ni moom, si fàttali, la 14 octobre 2025, FSB, fédération bu Russie, ñoom dañu ubbi benn enquête lu toll si 22 membres si commune, maanaam si ñi nga xamante ni daal ñoo ñaawlu guerre bi. Maanaam dafa am benn comité boo xamante ni dañ ko teg Russie que ni ñoom àndunu si guerre bi am. Donc léegi FSB dañ ubbi woon benn enquête si ñoom, lu tollook 22 membres si comité bi. FSB dafa ubbi woon enquête si ñoom. Kon léegi nag dañu reconnu comme que ni organisation boobu organisation indésirable. Donc Maanaam daal waruñu nekk biir territoire Russie, war nu fa nekk. Donc Kasyanov moom bokk na ci organisation boobu la bokk. Mouvement bi ñoo ngi ko fondé février 2022. Seen bëgg-bëgg daal mooy que ni volonté pour pouvoir bi modifier régime bi ak constitutionnel bi ñu defaraat ko. Ñoom nag léegi nag moom mi bokk nañ ko ci, boole nañ ko ci liste ñi nga xamante ni daal dañ leen di jàppe comme terroriste, moom ancien premier ministre bu Russie bi. Ba tey bokk na ci information yi, moom président commission Union européenne Ursula von der Leyen, moom dafa xamle ni guerre Ukraine bi dina normalement war na mën a jeex ci fin année 2026 bi. Neen daal ci la war a jeex moom guerre Ukraine bi. Donc si neen ñi koy jeexal nag mooy que ni dirigeant yu état Union européenne yi, loolu la xamle. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, moom premier ministre bu Bangladesh Sheikh Hasina dañ ko condamné par contumace, maanaam peine de mort lan teg ci kawam, ndax li ñu koy topp mooy crime contre humanité boo xamante ni yoo xamante ni lié na bokk na ci. Donc moom li ñu koy topp mooy manifestation yi brutal yi fa amoon ba ñu bëri ñàkk seen bakkan, bu ñu sukkandikoo ci BBC News. Donc décision boobu nag bu ñu ko jëlee, tribunal bu spécial bu nekk ci capitale bu Bangladesh di Dhaka, ginnaaw bi verdict bi wàccee, da nga neenu dégg nañu ay maanaam daal ñuy yuuxoo compte di wane seen contentement ci biir tribunal bi ak biti tribunal bi. Mais daal comme ni ñu ko waxee, peine de mort daal lañ teg ci kaw mooy maire bii ngeen di gis ni moom moo nekkoon premier ministre bu Bangladesh. Mën nañu ay Bangla moom bi mu fay wàcc na ay manifestation yu metti moo fa am ba mu mujjoon a daw. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Baye Niass, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Donc président Mali Assimi Goïta nee na mi ngi lancé benn appel pour recrutement volontaire pour défense seen patrie. Donc nee na moo ñoom ñoo ngi ci benn programme mobilisation civile pour gën a renforcer seen armée bi, ñoom waa Mali, pour xeex ak terroristes yi. Donc lu jëm ci wàllu recrutement bi nag, actuellement ni nombre volontaire ñoom ñoo ngi ñëw pour inscrire wu. Donc ginnaaw bi nga xamante communauté bi ja communiqué bi jàll na, te ki ko jàllee di état major bu armée malien bi. Donc ne ñoo ngi woo bépp doomu Mali boo xamante ni pare nga pour aar sa réew, ñoo ngi lay woo ci mobilisation bi nga xamante ni ñoom waa Mali ñoo ngi koy amal. Ba tey bokk na ci information yi. Baye Niass, maa ngi lay jaajëfal baax a baax di rafetlu ànd bi. Donc jihadis yi nekk biir Burkina Faso, ñoom waa FDS ak VDP amal nañ ci ñoom frappe yu doy waar seen kaw. Donc ci zone bi di Kul Pelego, nee na seen noon yi di jihadis yi ñoom ñoo fa nekkoon. Ñoom armée bi ñu utiliser logistique pour mën a récupérer, pour mën a am kii, pour mën a jàkkaarloog mini kii yooyu, jihadis yooyu. Donc neenu rey nañ si jihadis yooyu lu bëri, yu bëri say touriste rey na leen. Donc si la journal bi xam leen ni bientôt, du yàgg dara, Sahel bi dinañu am jàmm. Ba tey bokk na si information yi, biir Mali dafa am benn pick-up boo xamante dafa yeboon ay, dafa doon transfert ay terroristes, ay éléments terroristes, ñoom la doon transfert si biir front bi.
Mais armée Mali bi ñoom ñoo leen intercepté, neutraliser leen, jàpp leen. Donc mu nekk benn frappe boo xamante ni daal bu dal la si terroristes yi, ndaxte comme ni nu ku piqué boobu, comme ni ñu ko waxee, ñoom terroristes yi ñoom leen maanaam dañ leen recruter, doo leen yóbbu pour ñu préparer leen jàkkaarloo armée Mali bi, mais ñoom dañ leen mujj intercepté. Comme ni ñu ko waxee, armée Mali bi moo leen intercepté. Donc si fàttali, jamono yëpp nag jihadistes yi bare na ay zone wala ay mbir yu ñu doon jéem a tenté, dafa mujjee échec, te armée Mali bi ñoom ñoo leen échegal si lu bëree bëri bëri. Donc fi ñu koy jeexalee mooy waa État islamique dañ def benn vidéo di wane ni daal biir Afrique yi nga xamante ni ñoo ngi fi, bépp chrétien bu fi nekk te duggoo si diine l'islam, nan la rey, nan la massacré. Loolu la ñu xamle. Donc ñu si dernière vidéo bi nga xamante ni publier nañ ko, ñoo ngi leeral que ni seen militants yi nanu massacré bépp chrétien boo xamante ni daal mi ngi si biir Afrique te bañ a gëm Yàlla, ba maanaam daal boo gëmul Yàlla daal liñ la war a def mooy dañ la war a rey. Donc groupe bi, seen groupe État islamique, li ñu xam ne mooy que ni benn da ngay gëm, da ngay dugg si li nu gëm wala rek ñu faat la. Loolu la ñu xam ne ñoom waa État islamique. Donc nag actuellement ni waa État islamique li nu bëgg mooy que ni détourner mbir mi, maanaam jëmale ko si wàll génn si ñoom li doon xeex, wëlbatiku bëgg yóbbu mbir mi si affaire diine. Actuellement nii fa la ñu jëm, ndaxte boo gisee, xam nga lii nii bu njëkk daawul jib, mais le fait que Donald Trump jibal ko rek, actuellement ni ñoom waa État islamique loolu moom moo nekk seen mébét, ndaxte neenu nag waxuñu Nigéria kese, mais bépp seen militants yi nekk si biir Afrique yi yëpp lañu wax. Képp koo xamante ni jàpp nan la nga nekk gëm, maanaam gëmoo Yàlla, maanaam gëmoo Yàlla, c'est-à-dire que maanaam duggoo si diine l'islam di ko pratiquer comme ñoom nañ koy pratiquer, li ñu la war a def mooy dañ la war a rey. Ñoom waa État islamique, dernière vidéo boobu la ñu génnee, publier ko si internet bi. Donc moo koy xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal ñoom Isma ak Isma Gueye ak sëñ Baye Niass ak sëñ Saliou Thioub, Moussa Dione ak mbokk yëpp ak sëñ Daouda ak ñëpp, maa ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal aussi sëñ Cheikh Mbacke, di leen wax ni di jaajëfal aussi sëñ Babacar Lo, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm suba ak jàmm, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Groupe SM siyaar ne leen, nuyu leen lu bëri, di nuyu sëñ Yusuf muy fekk si bunt bi, macha Allah. Mais sëñ Yusuf, mais état man kat duma ko mën a jàppe sax kii, xawma état islamique, xawma état terroriste boobu noonu. Ñooñu Amérique lañ fi nekk di liggéey, Occident yi lañ fi nekk di liggéey. Waaw, ndaxte tey si tey ñoom si ndee ba xamante ni ñi ngi indi saaro wax yii nii, am na luñ programmé si biir Afrique pour déstabiliser Afrique. Loolu rek la, loolu rek la. Ndaxte Donald Trump dugg bi wax ne bëggoon na ko dugg Nigeria boobu amul si benn buntu. Ba léegi Donald Trump amul benn buntu boo xam ne mën na fee jaar dugal soldaara bi biir Nigeria, ndaxte Nigeria d'accorduñ tey, d'accorduñ suba. Alpha nag ñoom ñi créé ay terroriste, tuddee leen état l'islam, ñi créé ay terroriste, terroriste yooyu jàpp chrétien di rey ñi. Donald Trump ak mbokka bi am luñ wax.
Ñi ni kon liñ doon wax dëgg la. Mais ñii mënuñ tourner politique bi, parce que politique bi mënuñ koy tourner, mënuñ koy tourner de wala Yaasin. Ndaxte ñii plan biñ def rek am na ñu leen ëpp xam-xam, xam plan boobu noonu lépp. Loxo Amérique, man loxo Amérique man sikk naa ko si. Amérique setut si quoi, wala Yaasin, Amérique setut si. Ndaxte léegi Amérique fan la mën a sàcc, fan la mën a sàcceeti? Benn bunt la am léegi fi may sàcc, moo nekk Syrie. Ah, bëgg na yàq Venezuela, am fi mu sàccee pétrole, amatut ko. Ay wàllu ressources yi muy liggéeyee réewam, lim daan koy amee ak léegi bokkuñ. Ndaxte léegi kii BRICS yi seen xaalis bi ñu ngi koy ceeñ, te loolu day nekk loo xam ne day daane Amérique. Ah, day daane Amérique. Maanaam occidentaux yi seen politique moo ñaaw, moo ñaaw. Ah, ñi ooyee seen bopp ay état islam, état terroriste. Ah, yow boo dee état islam, yow loo jotee chrétien yi ba nga ne da nga leen di rey? Ndax yow yonente bi moo la ebal ne dama nga rey chrétien yi? Ah, yow reyam chrétien moo nga xamante ni julli di kay topp di rey. Ah, ñoom kay ay état islamique leen. Kon neen dem Mali, neen dem Mali ñu rey terroriste yi fa nekk. Ndaxte Mali terroriste yi lu ñoo def nekkul yi fi jullit, te ñoom ay jullit lañ topp di rey. Ah, te Mali mënoo laaj benn terroriste nga ne ko yow la ngay xeex ci ban condition nga ko teg. Ah, mënu laa wax ne suuf lay xëccoo, mënu lay wax ne alal lay xëccoo, dara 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 mënu lu koy wax. Ah, te waa terroriste yu nekk Mali lu ñoo rey, ñu ñuy rey ay jullit la ñoo rey. Ah, comme ni seen mbokki terroriste yooyu di wax ne dañoo rey chrétien yi, nañ njëkkee rey seen mbokki terroriste yooyu noonu. Ah, man dama xamul loo tax fenn am doole ci kaw dëgg jamono bi ñu toll rek. Non, dëgg moo mën a muñ rek, tëdd fi mu tëdd rek bañ a eew. Ah, ndaxte Amérique lim daan sàcc Afghanistan amatut ko léegi, lim daan sàcc Irak amatut ko léegi, ñoom leen daan sàcc Libi amatuñ ko léegi. Ah, léegi ñoom non, Occident yi vraiment vraiment jaaxal neen ma, vraiment jaaxal neen ma. Ay baax na. Amérique lim sàcc la bëgg de, réew mi mu dugg yàq réew mi, jël ay botam taxawal di sàcc pétrole, di sàcc ressources yu nekk suuf bi, loolu rek la bëgg. Ay Yàlla baax na, leen xoppi seen bët di xoolaan. Du am buntu boobu de, buntu boobu moom nu nekk dina ko lijjanti. Xam nga tuumaal na Venezuela ay jaaykatu drogue leen, mu xam ne mu xool xool xam ne loolu sotti woon, mu ne seen président bi yéen peuple bi rey leen ko. Mu toog toog mu ne loolu sotti woon, mu ne yéen peuple bi jóg leen ngeen manifester wàcce gouvernement bi. Mu toog toog loolu sotti woon, mu ne ku ma ko indil boppam bi ma jox la 40 milliards, 40 millions. Ah, instant bi nag ba mu jaxasee peuple bu wax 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 wax, peuple bi ne ko ñun tey lañ gën a bëgg président bi. Mu ne kon man damay jóg dem guerre. Ah, te Donald Trump, Amérique teguñ loolu, teguñ ko fen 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 fen, lu dul sàcc pétrole bi rek. Ah, yow nga ne da ngay tege sanction, yow teg nga sanction ba sa économie réew di daanoo. Ah, ngay uti fa nga sàcc ji. Ah, baax na ba BRICS si léegi ñaara fan a des sax seen xaalis bi ñu jéem na ko ñu xool, ñu xam lépp dëgg la. Amérique bu bëggee dara su Russie daneen wan, Russie dana wan kii gannaaw dollar bi. Neen dem rek ba at bi jeex. Man xawma loo tax Amérique nekk ay doomi terroriste, doomi mbaam yow bon. War nañu Yàlla musal ci kilifa gu bon.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Mouhamadou Moustapha, ñu ngi ziar baale fi jàmm naka tey. Alhamdulilah. Analyse ba mu def de kenn du ko dindi. Waaye wala ku ko di doo am loo fi teg. Maanaam bandi salte yi lu dul Xataar ak Arabu Saudi ak tubaab bi nekk ñu seen ginnaaw. Xam nga maanaam tey armes yi ñuy xeexee Boo ko xoolee, arme européen ngi si amee arme américain yi du ay yore xeexewuñu ay xeej, yoruñu ay fetal, yoruñu ay maqdoom. Li ñuy xeexee yépp yëfu tubaab bi la. Kon nag ñoom nan ngay waxee ni kii daf may xeex wala dama ko war a rey, te yow si yow say ngànnaay nga koy jox? Loolu yëpp maam nit ñi la ñuy gëlëmal rek. Waaw, Afrique moo jot ñu bennoo. Waaw, bennoo ci boppam benn Afrique bu ñu mënul bennoo ci lépp, ñu fexe bennoo seen frontière yii ak contrôler tubaab, contrôler di contrôler tubaab tamit, contrôler bu sévère. Lu ko may wóor na Yàlla, nit koo xam ne si deret lay dundee, du deret moo koy dundal moom. Pour li mu bëgg si àdduna, pour mu def ko, il faut muy rey ay nit, taal ay guerre, di jaay armam, di sàcc pétrole yi ak diamant ak or. Loolu boo ko xamee, dañ leen koy bañ a may ba dara armes yi dootu mën dugg si dëkk yi rek. Waaw, naa feqi seen population yi, jéem leen xool lu ñu am leen teeg ñoom, éliminer leen. Naa feqi africain yi, président africain yeeg ministre yi yeeg ñooñu.
Salaamaaleykum sama Moussa, maa lay nuyu di la ziar. Ah, doy na waar de, doy na waar de. Nigéria, Boko Haram buñ fa indi ak état islamique yëpp, ressources ya fa nekk am doole rek te mën nu si teg seen loxo. Loolu kese tax ñu indi ay, moo tax ñu créer leen ay Boko Haram ak yu kenn xamul. Ay ñoom ku nekk xam na ni diine la l'islam dëgg dëgg dëgg, ñoom diine l'islam dëgg ak ñoom li ñuy tëral du benn. Parce que tubaab yi xam sax ñoom dañ koy wax, dañ ne carrément diine l'islam du diine violent. Au contraire, dañ leen koy diaboliser, di leen ko wax, mais du diine violent. Waaw, ndaxte jamono ji moom dafa doy waar, doy waar goo xamante ni su ngi noonu daal. Waa état islamique moom dañuy tappale rek, dañuy tappale rek, mais gëw li ñuy jéem a ñoddi ni gëmu dinañ ci am leen bëgg. Sëñ Isma, maa lay jaajëf bu baax a baax ak Mamadou Diouf, maa leen di nuyu bu baax a baax. Ñoom fépp fu am ressource te amuñu fa te gañewuñu fa dara, li ñuy def mu indi la problème. Waaw, Mali gi bi Mali signé ba Malien signé ak Chinois boobu ba léegi suñu leen gëj a may jàmm. Ba touriste yi boo waxee nag ñu naan ñoom ay sariya lañ bëgg a teg, na leen ko gouvernement bi may. Fekk ñooñu ay dañuy saboote rek, dañuy saboote, waaye loolu buñ leen ko mayoon tamit du tax ñu arrêté. Dañoo xam ne li nu bëgg lu impossible la, lu mënul nekk. Waaw, bu dee Nigéria gële wàllu pétrole yeeg yooyu, France amu ci part, États-Unis amu ci part. Loolu moo tax, loolu kese tax ñu commencé di leen jéem a buntu xataal ak yu kenn xamul. Contrat bi amoon Nigéria ba nga Total seen ba nga Total France perte, ci la Boko Haram juddoo boobu ba léegi nii. Mais tubaab bi daal lii nii moom nii ñuy def nii moom amaana sax damay ragal ñu dem ba mujj wane ko jaxaran. Lenn kay xanaa mooy muccal Afrique, mooy réew yi am nucléaire yi ba pare ngemb leen. Loolu daal mooy muccal yenn réew yi.
Amul man américain yi, tubaab bi lan la ñuy ut Afrique? Lan yéen ngeen africain yi baaxuñ, africain yi dañ tilam, africain amul xel, africain ak golo ñuy em. Lu nekk sikkal ngeen ko Afrique, dañ pauvre, amuñ xam-xam, amuñ xalaatu suba, amuñ xalaatu tey. Kon lan ngeen yaakaare ñun suñu alal ji suñ suuf, ñun suñ ko mëntu jël, ni ngeen ñu ko bàyyee te Yàlla tax, ah ni ngeen ñu ko bàyyee. Ñun africain mosuñu xam fetal, mosuñu xam reyante. Lii yëpp yéen a ñu ko jàngal, indil ñu ko mbaam yoo bon yi. Amérique yàlla na lakk rek, yàlla na ko Iblis lakk. Ah yow sàcc nga, sàcc sàcc ba jamono bi adduna bi yow xam na ne yow sàcc kan nga.
Waaw, sàcc mooy doxal sa économie réew. Ah, nga ne yaa war a dugg Afrique. Da ngeen dee rek ci géeju safara.
Waaw, Seydina Yusuf, neen def ba lépp tawfeex. Loolu nga mujjee wax noonu, loolu dina am de. Comme ni bu nii bañ ni Afrique di bañ bañ loo nii, te lu ci ëpp tegul ci xam-xam, maanaam tegul ci calcul bu mat, maanaam bu ñu kiyee kii mu kii dañ jékki-jékki di imposé wu de, comme la tubaab waxoon ne de ma waa France waxoon dañuy delluwaat, comme mun nañoo delluwaat sax coloniser waat Afrique. Loolu noonu duy caaxaan de. Waaw, ndax maanaam gis nga nit bu labee ci, bu duggee ci géej ba dara wëratu ko lu dul géej gi, maanaam ay noppam sax mën na say jëm a jàppandu ay noppam. Te gis nga ñoom leer na leen am na bàyyi goo xam ne su leen ko Afrique bàyyee mooy seen torox alaaxira. Moom amuñu fa dara, mais mooy seen toroxu àddina ak alaaxira. Léeg-léeg su leen leeree nañu ni loolu dootuñu ci bañ dara, moom dañuy ñëw imposer seen bopp. Waaw, pour li ñu jàpp ne suñ ko amee mu jariñ leen, ñu jël ko far force. Waaw, moo tax Afrique war nañoo waaj de, barki Sëñ Bamba. Waaw, daanaka Afrique féppay fépp fépp, maanaam fépp daal, féppay baax daal rek. Moom cin la buñ teg rek, féppay baax, waaw.
Mais sëñ Youssouf, tubaab bi Afrique dañ jëm si. Gis nga Donald Trump jamono benn si gannaaw mu doon menacé waa Mexico ak beneen réew, benn réew kii yi daal, Amérique latino bi. Fan yee dafa nekkoon di leen di menacé ba président Colombia bi moom xam na loolu, wax na ne ñoom ñëpp dañ bokk nekk benn, ndax Amérique mi su attaqué Venezuela bu fa jógee si beneen réew day jëmaat. Te loolu Amérique tegut ko fet lu dul dugg foofu bëgg la ñuy kii xaar rek, bëgg la ñuy kii daal coloniser daal. Moom na bi mu demee ba xamante ne président Colombia bi mayut ko benn buntu, mayut ko benn buntu, c'est la dogo nekk di wax waxi Nigeria, bëgg duggaat Nigeria. Ana Amérique la muy ut si Afrika? Lan lay ut Afrika? Afrika bàyyi leen seen suuf yasta. Yàlla baax na, adduna bi dana sensé de. Guerre moom xam naa ne moom dañ ko attaque Afrique, waaye duñ si jëlee yaay kay seet. Guerre moom dañ ko attaque Afrique de, waaye nag duñ si jëlee yaay kay seet, ndaxte ñaari puissance mondiale moo nekk di xëccoo. Waaw, Russie day wax ne dana dugg Afrique, Amérique na ko doo fi dugg. France ne danaa màgg biir Afrique, Russie na ko doo fi màggi, te ñoom leen ñooy xeex. Waaw, reyante leen rek.
Oui, sëñ Mamadou Diouf, maa ngi lay jaajëfal. Ah, doy na waar de, en tout cas de doy na waar de. Ki ngeen di gis nii sax moom moo jiite gendarme bu Nigéria. Moom mi touriste yi dañ ko jàpp. Am na journal yu njëkk a génnee ni di wane ni dañ ko jàpp, mais journal yooyu dañ leen doon teg ay daan ak di leen fitnaal ak yooyu, que ni daal lim doon wax noonu ay fen, ay kàcc la ak yooyu daal. Waaye moom damay fàtte tur bi, xamoo Yoro Ba, xawma daal tur bi daal, su ma jumul Yoro Ba la tudd. Donc moom yi gouvernement bu Nigéria dañ doon wax ni kenn jàpp ko, journaliste yi li ñuy wax ay kàcc la, mais touriste yi dañ ko photo mixé ñaari photo mi nag dañ mixé bi mu nekkee si àll bi, gars yi fitnaal ko ba mën nañ wax ni yaram bi daal ko, surtout côté tànk yeeg yooyu am na taq na deret ak yooyu, xam naa ñàkk nañ ko doon fitnaal. Léegi si la ko terroriste yi filmé wane ko.
Wane ni daal li journaliste yi nigérien yi wax lu am la. Ki jiite gendarme bi jàpp na. En tout cas doy na waar, ndaxte moom benn convoi la doon def. Convoi boobu si la terroriste yi xam ne moom mi ngi si lanu kar convoi bi, loqati ko si jàpp yóbbu. Waaw, mais nag amaana ba moytu dañ koy faat wala rek ñu laaj ci xaalis bu bëri. En tout cas touriste yi nekk Nigéria moom am nañ doole trop.
Waaw, sëñ Youssou, maanaam loolu jarul miim, ñoom jarul mën nañ ko bañ a miim. Maanaam ku dëkk, maanaam ñoo xam ni yow sa seen téléphone ngay yor, seen réseau ngay connecté woo, ñooñu daanaka pour nga def lu leen umpu, ah, du yomb de, du yomb. Maanaam xam naa daal tubaab bi daal, xam naa waa kii daal jaaxal nañ leen, waa Hamas am nañ secret de. Nit ñi war nañu jéem a xam secret waa Hamas de, waaye ku dul waa Hamas daanaka ni ñuy fitiré yeneen lii kéemaan la. Waaw, yow benn ñoom dañ lay déglu seeni téléphone, ñaar su sa biir moo xam say militaire, say colonel, say député, am na ñoo xam ne dañuy jaay seen askan, maanaam trahir seen askan. Xam nga yooyu day nekk yoo xam ne maanaam ñun daal dañoo dese lu bari bari bari. Moo tax daal xam naa gars yi bëgg nañu fipp, waaye war nañ ko togg ba mu ñor, lépp lu ñuy def ñu defee ko xam-xam te bañee ko def fët fët, te xam ne pët pët moom tàqaloo mbaam ak noppam. Waaw, tubaab yi nii ni ñu summeekoo ci ñoom xam-xam lay doon, waaye du nekk doole de. Waaw, ndax la waa doon wax rek, que duma sa baay, que la dumaal, que duma sa baay, boo koy laaj yaag baay ku mën ne da ngaa bëgg a fàtte lu sëy du may bàyyi rek, waaye xam nga ne kooku mën bàyyi. Tubaab bi daal boo bëggee dégg dëgg, pour l'instant nii duñu moroom africain yi. Moo tax daal war nañoo tee ci ñoom, tey dox xam-xam, tey bañ a yàkkamti. Maanaam fii ba 20 ans, 30 ans ñu togg ko, waaye doo dégg ni diw xuloo naag tubaab, lu muy xuloo tubaab fi saase te amoo fenn foo ko teg lu dul xol bu tàng. Su boobaa moom rëcc gu wax xatt mun na cee topp.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe CM Info International, ñu ngi leen di ziare, di jël ziare bi di ko teg ci sëñ Youssou. Macha Allah, di la jaajëfal, information yi am na solo lool. Dëgg Yàlla moom liggéey bi am na solo lool, ñu ngi koy rafetlu. Dëgg Yàlla am na solo trop trop trop. Di la jaajëfal rek, di ñaan Yàlla sàmm la, sàmm waa groupe bi ñëpp. Wax dëgg Yàlla lii daal am na solo lool lool. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy jaajëfal bu baax a baax ci information yi. Waaw, information yu bëri nëbbootul ndax ñu ngi koy am fii ci groupe bi. Di la jaajëfal, di ñaan Yàlla sàmm la, gën a wéeral baat bi. Jaajëf waay, macha Allah, am na solo lool.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, macha Allah. Waaw, sëñ Youssouf, ñu ngi lay jaajëfal beneen yoon, kontaan nañ lool. Information yi leer na, am na solo, macha Allah. Kontaan nañ lool, macha Allah. Daa rawatina biñ teg suñu baaraam ni suñu mbokk yi. Waaw, jàlloore jii de moom yaakaar naa doo ko gis mukk ci seen yi nga xamante ni ñoo doon wax fan yi naan Mali ma Bamako daan, Bamako dana daanu ci loxoy terroriste yi. Yaakaar naa ñoom doo gis information bi ci ñoom. Waaye information bi moom neex na lool, macha Allah. Léegi ñooñ moom boo leen jàppee maanaam occasion lay doon, mais armée AES bi moo leen jàpp, mais biñ leen jàppee Mali lañ leen yóbbu. Wax naa léegi information bi nga doon wax ci biir noonu di wax ne maanaam waa jooju nga xam ne dañ koo jàpp muy terroriste boobu noonu yore oto bu luxe bi, kooku noonu maanaam ci Niger lañ ko jàppee, wala boog dañ ko topp mu dugg ci Nigeria wala mu dugg ci côté Bénin bi, waaye teg nañ ko loxo rek ak lim yoroon yëpp. Waaw, ki nga xamante ni nag moom nga wax ne maanaam moo nekk ci suñu voisin yi nga xam ne maanaam moo nekk ci pays voisin Mali yi, Nga xam ne loolu la yoon, loolu la gaa yi saxal. Kooku moom mbaa ko nekkul ci ñu dëkk bi rek. Waaw, waaye de jàpp buñ ko jàppale moom, wala boog jël bi mu jël alal ji moom dem di ko noosee ji, dafa gën a am fulla gaa yi rek. Waaw, dafa leen ëpp fulla donc. Waaw, dafa leen ëpp fulla rek. Comme ñoom ñëpp dañ fay nekk rek pour liggéey uto xaalis. Bu xaalis bi tegee sa loxo rek doxaleel noonu, bu yàggee ñeneen ñi ne ci biir champ de bataille bi yëpp danañ seet pexe. Waaw, lii lépp loxoy français yi la rek. Ngay xool rek 23 présidents yoo xam ne dañ leen massacré. Moo tax ñi fi nekk nii di góorgóorlu nii, ñoom tamit buñ moytuwut, Yàlla na Yàlla taxawu sàmm leen de, waaye bu dul lool dina doy war de. Waaye Yàlla nag moom, wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin. Yàlla na Yàlla taxawuñu rek, sàmm ñu suñu réew yi. Naka la ñuy def ba mucc ci France? Dina doy war de. Mais leet naa mi, leet naa Nigéria bi moom lan moo taxoon gaay yi war ko bëgg a def tentative? Wala ay terroristes yi ñoo ko bëggoon def, wala moom dafa am lum représenté foofu noonu lu tax ñu bëgg ko def embuscade boobu? Wala ay moroomu leet naa am la. Xam nga Nigéria nag moom seen armée bi moom kenn xamut, armée mexicaine la daanaka. Am na daanaka moom lobby yi dañ fa bari doole. Waaw, xam naa ne daal ñun Afrique gi xaw ma kañ ñu mucc rek. Ko yaakaar ne rek moom am na sécurité, foofu la ñàkk sécurité bi ëppee.
Waaw, suñ Isma, ñi nu jàpp noonu, ñi nu jàpp biir Mali lañ leen jàpp. Mais xam ne, mais nag man li ma jàpp rek mooy que ni amaana sax boo moytuwul touriste yi ñu bëri dañ leen di rey. Loolu laa jàpp, ndaxte Mali moom am na ay touriste yu nu wane woon fan yi paase, jëf ju ñaaw a ñaaw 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 lañ leen def ba pare. Ñoom Mali nëbbunu si dara, dañ ko publier si biir Instagram bi, publier ko seen site yi pour wax la. Loolu yëpp nag du dara lu dul ñoo ngi koy def pour tiital ñi nga xamante ñoo si bëgg dugg ak yooyu. Mais daal Mali en général ñu si bëri da leen di faat, touristes yi bëri dañ leen di faat. Waaw, touriste moom yaakaar naa ne boo ko jàppee li nga war a peine de mort rek nga war a teg ci kawam. Moo tax 234 yooyu daal gëw ma ne dinañ am sens dund, mais daal biir Mali moom lañ leen jàppe. Waaw, aussi opération bi nga xamante ni malien yi ñoom ñoo def opération boobu, mais boo gisee ñu ni waa AES, comme si que Mali bépp kii bu nu def rek ñoom waa AES ñoom ñoo ko bokk. Waaw, malgré que ñoom ñoo ngi jéem a former benn armée bu am doole, mais armée Mali bi si boppam ñoo def liggéey boobu. Waaw, léegi journal bi nag dafa ni vif à AES, c'est-à-dire que liggéey bi waa AES ñoom ñoo, Mali moo ko def, mais AES bu Mali defee dara comme si que da naan AES moom moo ko def, mais armée bu Mali bi moom moo def liggéey boobu. Mais bu dee lu jëm si wàllu touriste boobu, dañu xam ne ni moom si chef de touriste la bokk, maanaam si seen chef la bokk, terroriste la boo xamante da doon circuler diggante Nigéria ak Bénin. Donc nag mais waxuñu exact ana ñan ñoo ko arrêté, mais daal ku nekk xam ne ne fan yi la passé Bénin am na ay terroristes yu fa jógoon ba Nigéria, Boko Haram nga fa. Mais daal en tout cas fan yi moom Mali moom ñoo ngi def liggéey bu am solo. Mais aussi tamit général Haftar ak Burhan ñoom ñoo ngi bëgg lëkkaloo ak waa AES pour def benn fédération, ndaxte ñoom li ñu jàpp rek mooy que ni ñoo bokk noon, te noon bi mooy occidentaux yi. Ñoom ñooy doole touriste yi nga xamante ni ñoo leen di sonal. Ndaxte bu dee général Haftar bi nekk Libye, Nee na yónni na doomam si Assimi Goïta. Bu dee Assimi Goïta moom envoyé na lettre Idriss Déby pour ñu ànd collaborer wu. Léegi bu dee général Burhan moom dem na, am na ku mu yónni woon pour mu dem Mali, ndax Mali bi ko gars yi bëggee xaaj ñaar, pour daal mu jox ko conseil ak wàllu stratégie daal. Mais aussi tamit kii journaliste bi si li mu wax, nee na bokk na si, nee na est-ce que nekkul ni dañ bëgg a former ñoom waa AES ak Haftar ak Burhan ak Idriss Déby, ñu naan ko Kaka, est-ce que nekkul ni dañ bëgg a def benn, dañ bëgg a former benn kii? Mais aussi ñoom waa Tchad, bu fekkoon ni jàppale nañu général Burhan, amaana mën na am doole, mën na gën a am doole, ndaxte ñoom ñoo frontière ak Soudan. Te bu fekkee ni ñoom ñëpp dañu booloo pour xeex terroriste yi nekk foofu, amaana mën nañu am ndam ci kaw terroriste yi. Mais nag Sahel bi moom gëw ma dana gaaw pour mu am jàmm, ndaxte li fi am ni France kii woon na ko lu yàgg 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 yàgg. France tegoon na ko lu yàgg yàgg que ni daal Sahel bi dafa bari ay ressources te France parewul pour bàyyi ko ak africain yi. Demoon na ba laal Algérie, dem na ba laal Algérie. Mais actuellement nii Algérie am na doole joo xamante ni ñoom mënalatuñ ko dara. Algérie bokk na si li leen gën a metti sax mooy essai nucléaire yi nga xam ne France def na ko biir Algérie. France biir Algérie la njëkk def essai nucléaire, te loolu metti algérien yi la.
Salaamaaleykum, ñu siyaar baax groupe bi yëpp. Man ma li ñu def ñu ànd ma si de. Ñii ni ñu bëree dañoo waroon a rey, tànn chef, def si enquête, ñëpp ñu rey leen, parce que ñi boo leen jàppee tamit lu mu yàgg-yàgg da nga leen bàyyi xaat ñu ñëw sonn laat la. Waaw, ñi dañoo bëri bopp, dañ leen waroon a rey ba mu des 20 kese, 20 wala 10 sax, ñëpp nga rey leen, ndax ñi ñëpp ñoo rey say militaire, ñoo rey say doomu réew, ñoo tardel sa koom-koom. Wala nga rey ñëpp sax, amul enquête, amul droit de l'homme, amul dara. Jàpp ba métti na ma trop, ndax ñi boo léegi ñooy ut beneen pexe, uti beneen solution. Waaw, boo léegi beneen pexe la ñuy wut, beneen solution, ñoo sonn laat la. Waaw.
Waaw, waa groupe maa leen di ziar. Yusuf, ziar naa leen, waaye ñëpp Moussa, waaye ñëpp maa leen di ziar. Babacar, kon ñoo xaalis leen tax di xeex, ñii kay ab xaalis leen tax di xeex. Jihaad gi neex kay taxu leen di xeex. Koy jihaad kay moom ab xaalis waru la tax ngay bàyyi. Waaw, xaalis leen tax di xeex de, ci caaxaan dong dong ci la nekk. Xam man gis nga Ahmed Sara bi nekk si dem na ba mu neex ko, mu ne fa mu doon xeex bu njëkk, xam ne ñii moom li muy xeex mooy loolu, génn na fa. Man na yow ay at nga nekk ko jàpp nit ñi di rey de, yow nga nekk ci caaxaan dong nga nekk font rek. Waaw, suñu Yusuf, ñu ngi lay ziar. Waaw, yaa ngi ci jàmm bu baax rek. Maanaam ñoom ñooñu mun àndoon fi mu toll nii léegi rebelle yooyu doo ko dégg, jihadis yi léegi dootu leen fi dégg. Waaye nag ñoom ñooñu kenn ku ne am na koo xamante ni ku lay xeexal, koo xam moom ngay teg pour mu di la jàppale sa wet, pour nga xaw a sa nguur xaw a dëgg. Même boo xoolee Centrafrique, seen xeex bi la ko gënoon a yàggal, Tchad googu bokk na ci, ndax rebelle bu ñu leen dàqee, gars yi bu xeexee ñoom ba dàq leen, bu ñu dawee dugg biir Tchad, gars yi duñ mën a joti si ñoom. Léegi nag bi ñu amee France problème, tombé Russie ñëw, Russie nekk allié Centrafrique, nekk seen allié, ci la affaire yi xaw a tane. Moo tax ñu ne Centrafrique déggatoo fa benn attaque, déggatoo fa yenn coow. Xeexu Soudan gi itam, ay médias yu baree bari neen ngànnaay yi nga xam ne moom la Émirats arabes yi yónnee biir Tchad lay dugg wàcc toog a ñëw biir Soudan dem ci rébellion bi. Kon mooy tax bu fattoon foofu Kon xeex boobu jeex na bu yàgg yàgg, mais kenn ku ne da ngay am koy jàppale, loolu mooy problème bi. Afrique daal Yàlla na fi Yàlla def jàmm rek. Buñ boole woon moom lii motu leenum xëy, waaye nag doy na waar daal, tubaab bi nekk seen diggante leen jaxase rek, ñu reyante seen biir.
Mali ak Russie ñoo yam de, ñoom ñaar benn lañ. Waaw, buñ la yàqale benn ne yàqal nañ la 1000, waaye boo leen yàqalee 1000 duñ wax dara. Maanaam buñ la rayalee 10 ne rayalee 1000, waaye boo leen rayalee 1000 ñu ne 10 la ñu rayal. Waree information duñ koy joxe de, parce que itam nag bu demee ba situation yi toll fi ñu toll, nga xam ne président bi ñemewul dugg ci otoom daw lu mat 20 kilomètres ci suuf. Wax dëgg Yàlla nga xam ne kon yaa problème. Te président bi ñemewul dugg ci otoom daw lu mat 20 kilomètres dem génn Mali wala 30 kilomètres, ñemu ko. Hélico lay war wala avion. Kon am na problème. Léegi nag situation yi bu demee ba toll foofu, il faut mu am lu mu dalalee xelu réewam wala population am. Ñu ngi ni muy dàqee RFI ci biir réewam pour lan bañ ñu wax loo xam ne day tax waa réewam découragé. Moom itam noonu lay tegee loo xam ne itam nag mën naa bañ a nekk dëgg, waaye na fexe ba xelu waa réewam dal, mooy tax mu koy wax. Parce que yëpp yëpp ci yëpp ngay gis nii ci guerre la bokk. Guerre dafa am guerru fetal, dóorante bal, am na itam nag guerre communication. Te communication lu ama ama am solo la ci guerre.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi Goro SM. Siyaar nee leen, nuyu leen lu bëri, di nuyu gaa yu baax yi fekk si bunt bi yëpp, ñoom bëgg Maodo, gaa yëpp, ñoom Maliki Sall, siyaar nee leen, nuyu leen lu bëri. Mais bëgg Maodo, bëgg Maodo, vraiment yow tey leen laa yóbbu Amérique, gaa yi fal la foofu noonu premier ministre, ah wala ñu yóbbu la Ukraine, gaa yi fal la foofu premier ministre, mais mooy mi xoor moo gën quoi. Si mais pour ça Assimi Goïta pour mu dugg oto daw si réew mi lu mat 30 kilomètres, mais addina bi bëri na président yoo xam ne ñeme uñ loolu, bëri na président yoo xam ne ñeme uñ loolu, surtout fii si biir Europe. Liyaay la Donald Trump mii daal li am sécurité, xalaatul loolu, ñeme ut loolu, jël oto 10 kilomètres rek daw ko si biir Amérique, ñeme ut ko. Ak sécurité bi mënta àndat nag, hélicoptère kay lay jël dem ba xam ne fii la war a wàcc, mu wàcc fa. Yenn saa yi mu jël discours am def ko si port bi bañ a egg sa dëkk ba. Waaw, ndaxte maanaam caay-caay bu la ku caay-caay bu lay éliminer, yow doo ko foog ba doo ko yëg sax. Weer yële sa gannaaw Donald Trump bëgg nañ koy éliminer jamono boo xamante ni rey nañ Sarlin, te moom dafa jéenoon fat fan la ko gaa yi rawle, ah mu dugg si otam dem. Te mënoo wax ne Donald Trump mi su àndatulo ay jinne am na lim àndat gaa yi bal lañ koy dóor piir bal. Waaw, xam nga njëkkoon nañ ko fee dóor bal mu jaar si nopp bi, te taxut nekkaan na président, gaa yi bëgg koy éliminer si ngoon si far ñu éliminer ci yoon bi xaritam boobu di Sarlin. Mais bëgg Maodo Assimi Goïta kay bu toogee walbati ko mëntu jël kii réew bi, mëntu dugg oto dox lu mat 30 kilomètres, loolu moom bu ko defee moom sant Yàlla la. Si ndaxte président yu ko xam ne ñoo ko gën a am sécurité, gën koy am satellite, gën koy am lépp, mënuñ ko, xalaatuñ koy man sax. Waaw, Poutine li mu am am sécurité ak li mu am am satellite yu koy topp taxul doo ko gis mu dugg oto di daw biir Kremlin wala biir Russie 30 kilomètres. Non, hélicoptère, avion yasta wàcce fi mu war a wàcc, oto bi ñëw jël ko, sécurité yi wër ko, ñëw waaxu 2 minute 3 minute egg fi mu jëm, jeex na takk yasta. C'est Goro SM di leen di siyaara, nuyu leen lu bëri, di nuyu sëñ maam Cheikh mu fekk si bunt bi ak sëñ Sam. Mais da ngay xool vidéo bi, kii xaritu Zelensky la, espagnol lañ ko bind.
Xoolal lu ko xam ne moom la sàcc, 50 millions du dollar moom lañ jàpp bi, 50 millions de dollars moom la sàcc. Mais lii dafa ëpp. Kii boo ko xoolee, kii lan la man? Kii dafa lekk xaalis ba niroo xaalis, dafa lekk xaalis ba niroo xaalis. Mais bëgg Maodo waxal Zelensky mu liggéey réewam. Xaritam yi ñu ko jege ñi bàyyi xaalis bi ñuy sàcc di yóbbu. Te kii moo Zelensky ñoo bokk lal, bokk fi ñuy lekke. Ay Yàlla.